Saadaani, sa nijaay ngay attaqué, mais nag def nga lu rafet quoi, parce que nit day déglu conseil jëkkëram. Yow sa jëkkër sant sa jëkkër bu la nee dugal ci teen sax dugal, loolu moom Yàlla wax na ko Alxuraan quoi, jëkkër dañ koy déggal. Yow déggal nga sa jëkkër ci conseil bi mu la jox pour nga dal sama kaw. Man nag sa nijaay laa, mais dama lay xamal leen rek, sama ñaari salaire ak ñett moom mu ngi mel ni nga ne Sëñ Tuubaa murit la. Loolu présidence ak port ak poste si rajo bi mu may jël xam na ko, mais daf ma ne naa ko defal, naa ko ñu bari, naa la ko defal, jarul ngay liggéey si. Moom moo ma recruter, mooy sama directeur général poste, defal na ko 300 personnes te mën naa la ci jox ñu bari. Yow man rek nga tudd, mën naa la gën a dimbali sax jox la ay élément nga xam ni Siré day recruter ñoo xam duñu liggéey, parce que sa borom kër recruter na ko moom ñetti soxnaam ci benn kër. Loolu je pense que est-ce que loolu rafet na? Est-ce que loolu waa Thiès waruñ ci woon am? Su fekkee da nga bëgg a wax wax boo xamante ni dafay arranger directeur, man ay fee laa wax, attaqué wu ma personne. Dama ni doxalinam ci élection yi rafetul. Kenn du campagne 4 heures du matin, kenn du campagne de 22 heures au 4 heures. Loolu laa wax. Kenn du jël auto direction nationale bàyyi ci poste bi di wër ci dëkk bi, dañuy gën a jéppi. Kenn du jël xaalis comité électoral nga xeex ba ñu jox la ko nga dem ñibbi sa kër, woote woo benn réunion comité électoral. Loolu laa wax, rafetul. Ba pare moo tax Yàlla fayee ko benn watkat la, benn coiffeur bu nekk ville bu tudd Martin moo ko gañe ci fiefam. Loolu laa ne jàngat la ci politique. Yéen nag comme ay partisans yi da ngeen di xool lu neex nit, man xooluma lu neex nit. Alliance pour la République laa bokk. Macky Sall dinaa ko wax li xew Thiès, te je vais organiser une conférence de presse wax ko mu leer à partir de demain à 17 heures da hôtel bi nekk benn place. Ku leen neex nag wax leen ni moo ma yónni, kenn yónniwu ma, man maa xool li ma war a wax wax ko. Affaire ñaari liggéey bi nag loo ci doo ci def rek, yow Saadaan loo ci def maa la ci sant di la ci gërëm, puisque bu ngeen mënee Siré Dia bi muy embauché nit ñi, kenn neew ko embauché ñu. Xam na ni maa ngi port, benn salaire port mooy ñeenti salaire poste. Moom moo ne ma dama lay recruter pour di la may xaalis par weer. 4 ans musuma liggéey, xaw ma fu may liggéeyee, nee nañ ma Potou lañ la affecté, point. Kon nag xam na loolu da pare bàyyi ko. Kon kuy responsable, man wala directeur général bi? Waxal man wala Siré Dia, kan mooy responsable li xew? Loolu laa bëgg a dégg.